Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dellu si waat ci xasida sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi muy taggee imaamul mujahidin sayidina Cheikh Omar al Fouti radiallahu taala anhuma. Ñu ngi taxawoon ci bi mu ko waxee ni ko xettali nga sunu xeet wu ñuul wi, ndax bi leen réer jàppee ba ñu nar a sànku, yaa dox seen diggante ak réer, moo tax ñépp a ngi lay bége. Lu tax ñu lay bége? Mu ne parce que da nga tracé yoon bu jub, wane fi nga jëm, jiitu naturellement, woo leen naturellement, ñépp topp ci yow naturellement, imposé woo kenn. Mu ne lamma sami'na rijalan yadkuruuna bihi, lamma sami'na ba nu déggee rijaalan ay nit yoo xam ne yadkuruuna ña ngay tudd bihi ci woote googu nga woote ak façon bi nga ko defee, ñu koy fàttaliku. Wa afdalu shay'i, te li gën ci yëf yi, maa mooy loo xam ne taaba teey na bihi ci moom ab dikaru fàttaliku yi. Waaw, ba ma déggee ay nit yuy fàttaliku say jaar-jaar, te fàttaliku yépp xam naa ni bi ci gën mooy fàttaliku bu rafet. Ma dégg say jaar-jaar dara ñaawu ci. Qul naa lahum, laa leen wax ni la aqallallahu zaadakumu, Yàlla bu ngeen ñàkkati dara. Waaye lan laa leen wax? Zawwattumuna, yóbbal ngeen nu bi maa ci loo xam ni fii dimnihi nekk na ci biiram ibarun ay waar, ay xalaat. Mu ne ba ma déggee ay nit ñuy fàttaliku sa jaar-jaar yi di ko tudd, te jaar-jaar yooyu ñuy tudd lépp rafet, nee naa leen de yéen de Yàlla bu ngeen ñàkkati dara, yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy jox, yéen a ñuy fàttali jaar-jaari El Hadj Omar yi nga xam ni benn bu ci nekk luy waar nit a ngi ci. Tilkal maariku, xare yooyu nga daan def, sa xare yooya de tad'u day woote li difaa'i ngir aar sa bopp. Fala tad'u du woote ila zulmi jëm ci tooñ, inna zulma ndax tooñ de yuxtaqaru lu ñu xeeb la. Mu ne El Hadj Omar sa xare yi bari na, waaye xare yooyu de danga ko doon xare ngir aar sa bopp, waaye xare woo ngir tooñ kenn, ndax tooñ lu ñu xeeb ci lislaam la, lislaam da koy tere. Waaye sa xare danga koy teg ci fi yonent bi daan teg ay xare, te mooy ku mu xareel rek c'est parce que dafa doon défendre boppam. Benn nga attaqué ko wala ngay waaj pour attaquer ko, bu ko defee mu xareek yow. Waaye ku toog may ko jàmm mu may la jàmm. Mu ne ko yow El Hadj Omar tamit noonu la sa xare yi mel, li muy bari bari bari, li muy bari bari défendre, aar sa bopp, aar sa njaboot, aar sa diine moo tax, waaye mosoo songu kenn ndax tooñ ko. Yabnuuna kulla masaacihim bi xikmatihim ala almakaarimi law azzu law intasaru. Yabnuuna, ñoom góor ñooñu ca xare ya dañuy tabax kulla masaacihim seen jëf yépp bi xikmatihim ci seen xereñ. Lépp lu ñuy def rekk ci xereñte lañu koy teg, maanaam lépp lu ñuy jëf ci anam bi mu gën a selle, Gën koo baaxee, gën koo rafetee lañu koy def. El Hadj Omar radiallahu anhu daf kon sëñ Cheikh nee na ko àndoog benn cuune, ñi nga àndal ñëpp lépp lu ñuy def ci anam bi mu gën a rafetee lañ koy def, te bu ñu koy def it ci anam bu rafet boobu alal makaarimi, ci jukko yu tedd yi lañ koy teg. Law azzu, donte am nañu ndam, law intasaru, donte gañe nañu. Waaw, fi ñu jaar ci xar yi yépp xel mu rafet ak jukko ju rafet lañu ko defee. Am nañ ci tedd nga te tiitaroowuñ ko, am nañ ci ndam te tiitaroowuñ ko, parce que seen jikko moo tax. Duñu tiitaroo ndam li, duñu tiitaroo tedd nga gi, ndax seen jikko moo tax ñuy def li ñuy def. Taaful bilaada ala xaylin shamailuha taxki chamailahum min bayniha xuraru. Taaful bilaada, wër nañu réew yépp, ñi nga àndal wër nañu réew yépp, ala xaylin, ci ay fas yoo xam ni chamailuha, jukkoy fas ya, taxki dafay niru chamailahum, seen jukko ñoom ñi war fas yi, min bayniha, bokk nekk na ci biir fas ya, xuraru, ay fas yu pelle. Mu ne ko yow El Hadj Omar de, ñi nga waxuma la yow de, waaye ñi nga àndaloon di def jihaad bi lëmbee nañ réew yépp, te bañ koy lëmbee ñi ngi daanu, ñi ngi waroon nag fas yoo xam ne waxuma la ñoom, waaye fas yi ñu war yar nañu leen ba fas yi niroog ñoom ñi war fas yi. Maanaam seen fas sax du tooñ, du yàq, waxuma la ak ñoom ñi war fas yi. Moo tax boo xoolee ci fas yi di nga ci gis fas yoo xam ne li nga leen di xàmmee mooy weex-weex bi ci seen jë. Moo taxit boo ñëwee ci kër El Hadj Omar li ngay xàmmee nit ñi mooy ku gën a baax, mais baax moom ñëpp ko niroole, waaye nag li ngay distinguer nit ñi nag mooy kii de moo gën a baax, kële moo gën a baax, waaye baax moom lu law la, parce que yar nañu. El Hadj Omar yar na njabootam ba waxul nit ñi, mais fas yi sax dañoo yaru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na El Hadj Omar ñu mu daan àndal di def jihaad duñu tooñ, seen fas yi sax yar nañu leen ba duñu def lu jaaduwul. Bu ñu gañee duñu ko ndamoo, bu ñu amee daraja duñu ko tiitaroo. Ndax lu tax? Xel mu sell ak jukko la leen El Hadj Omar yaree ba moo tax bu ñu jógee di xare ji défendre seen diine, défendre seen njaboot, moo tax ñuy xare ji, waaye utuñ ci leneen. Donc foofu foog daala jeexee, ñu jéggalu ñëpp di baal ñëpp. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke ñoom ñaar, tëbb nu nag yéen ñëpp ci leeru ñaar ñi. Yàlla dundal nu, rey ñu, nandal nu ci seeni leer, ñu fekki leen ci seeni barzax, dëkkandoog ñoom ala illiyina mujaawirina xayra mursalina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.